Ma taxaw, bant bi boo ko dambatee, boo ko jëmbatee, dafay sax jebbi. Mais bant bii ma damm sànq, boo ko séndalee dafay am njonjooy. Njonjooy bi ci wàllu technologie dañ ciy defar hydrocarbure wala carburant. Mbokk yi, maa ngi ci garabu tëbanaani. Yéen ñëpp da ngeen ko doon dégg xëy na ak nu ñu ko mën di woowee ci wàllu appellation bu ñuy méngale ak jamono. Coow bi tëbanaanee ngi nii. Xale yi juddoo ci kaw gi, màgge fii, lii musta nekk seen problème, jaaxalu leen, parce que faj nañ ci lu nekk ci dagg-dagg bu bees, faj nañ ci lu nekk ci yeneen xeeti tawat. Doomu tëbanaani bi lu nekk la ci suñu maam yi doon def, comme ni ngeen ko gis nii. Doomu tëbanaani lu ne lañ ciy faj. Njonjoy lii boo ko defee ci dagg-dagg bu bees dafay daal di wér. Moo ne day njonjoy bi la ñuy jël di ko segg, di ko segg, di ko segg ba ci génne ay xeetu carburant yu ñuy mën a jëfandikoo ci wàllu technologie ak fi àdduna bi tollu tey. Mu bari espace boo xam ni mun nañ ko exploiter ci njëmbatum tëbanaan yi ci wàllu sécurisation, mu mën a sécurité àll bi, waaye sécuriser ñi nekk ci kaw àll bi. Alors ci jamonoy nguur Abdoulaye Wade dañu ñëw ngir gëmloo béykat yi wàllu développement, ni dañu fi bëgg a def suuf su yaatu yaatu, jëmbat ko ay tëbanaan yi, tax ñu nangu seen suuf. Xanaa fàttewu leen coowal mbaan ak coowal wàllu. Mu nekk loo xam ni ku nekk mën na cee gis boppam, bénéficier wu ci, te du aaje dàq ay nit ci seen village, du aaje génne ay nit ci seeni ay tool, du aaje itam di leen noggutu. Lii du problème, ndax bant boo dagg boo jëmbatee mu sax. Loolu sax intéressé wu ma, dama leen doon xamal tuuti rek ni bari na lu ñuy gëmloo ci ay projet, suñu ay gouvernants yi di ko piloté, ànd ak naxekat yu jóge ci bitim réew, ñu leen di woowee ay investisseurs international, ñu fii ci Sénégal nangu suñu ay suuf, génn ñu suñu ay village, jaay ñu seen doole. Suñu gouvernants yi ànd ak ñoom di seen ay complices, ñu ñuy gëmlu ay projets yu taxawul, fekk na ñun maîtriser nañu ko bu yàgg, ndax suñu maam yi ak suñu baay yi faj nañu ci soxla bu nekk, def nañu ci koom-koom gu nekk. Alors tey yéen a ngi gis ay xeetu médicament yu ñuy jox nit ñi nga xam ni dañuy drogué wu, nga xam ni dañuy jëfandikoo acide boo xam ni wàllu nicotine daf ciy nekk. Yéen ñëpp war na leen ni maa ngi ci suuf benn garab boo xam ni moo ko ëppale ci àdduna bi, muy acide nicotinique, di garabu dimb. Waxuma sax ci wàllu médecine, waaye dama bëgg juste ñu découvrir àll bi, xam àll bu mu ci mënti doon am na trésor boo xamante ni bii la fa nekk ci ay garab, mun nañ ci tabax suñu àdduna ci wàllu santé, ci wàllu développement, ci wàllu naataange, mais ci wàllu surtout protéger suñu environnement. Ay jamono suñu mag ñi bu ñu musaan toog ba digg nawet amuñu yàpp wala ñu namm ko parce que jamono naqadi na. Lii ma gis nii mu ni gàdd tey la nekk ci àll bi taxawaalu, ndax xale yi xamatuñ ko. Lii dañ ko doon jaay kilo lu cher parce que dimb moo gën a neex yàpp daanaka, bu gënta neex yàpp itam moo gën a baax yàpp. Alors ndaw yi nekk tey Sénégal, ana kan moo ci xam dimb? Xëy na boo demee côté Saloum. Ndaw yi nekk Sénégal, kan moo mën a xam lii ndax am na lu muy faj wala déet? Ñeex bu nekk togg nañ ko ci, teraanga ju nekk def nañ ko ci, ndax sag la woon. Ci wax naa la sànq, mag ñi buñ musaan na mu yàpp te amuñu ko, dimb la ñuy togg. Mag ñi dañ ci doon am xaalis bu baree bari, parce que du ci dëkk yëpp la doon sax, du suuf yëpp ko amoon. Bu ñu yegsee ci jamonoy nawet bii, da ngay gis suñu yaay yi nga xam ne nekk nañu ci dëkk yu am ay dimb, dañu koy witt dem di ko jaay xaalis bu takku, bu takku ci ñoom.
Parce que dimb dafa nangoo meññ, waaye du cher ci ñu koy jënd, te daañ ci lekk am ci santé bu baax. Tey boo demee ci village yi, suñu mbokk yi, lan la ñuy lekk bu jant bi sowee? Maîtriser wuñu sax lu ñuy lekk, parce que dañ naan siiw am lu ñu mbaxal pour yàkkal ko seeni ay doom. Mbaxal, bien sûr, xëy na ceeb lay doon, xëy na leneen ak leneen lay doon. Adduna fii gëmuñu politique bu Paul Kagame, muy di lekk ngir faju, waaye li ñuy bay ñu koy lekk, te ñuy lekk li ñuy bay, ci dellu gannaaw la ñu jëm. Te ñu bañ ñoo gëmloo ni li ñu xamoon di ko bay biñ ci tubaab bi jox moo gën ñun bi ñu maîtriser. Loolu waxu caaxaan la. Tey gëmatuñu suñu dugub, gëmatuñu suñu mboq, gëmatuñu suñu dimb. Xam nga tey bu fekkonte woon nii importance bi nga xam ne dimb bi am na ko démb moom la am ba tey, du ñu am benn jafe-jafe ci bu ngoon jotee lan la ñuy lekk. Tuuti ngay am ci dugub ak cere, et pourtant amul benn complexe, et pourtant moo gën ci sa santé, parce que boo koy jël am na xeetu feebar yoo xam du la dal. C'est pas important ci wàllu santé, mais juste pour xamal leen ni loolu la lu ngeen di xeeb ci wàllu développement, bari na lu ngeen di xeeb ci wàllu yokkute. Alors tey mun na leen jox benn opportunité boo xam ne mun ngeen ci am lépp. Mbokk yi seetaan MMD Média, dafay laaj souvent ñu wax leen complexe gi nga xam ni moo not suñu ay origine, moo dàq ci ñun valeur yi ñu moomoon, moo génne ci ñun courage bi ñu amoon di lekk li ñu moom, di ci tabax suñu naataange, bañ étranger yi ñëw di ñu bundu xatal, di ñu naw, di ñu not ci suñu suuf. Dimb bii ma leen wan tey, li mu mën a fatt ci ay trou ci wàllu alimentation, ci wàllu économie, kenn xamul nu mu toll. Mais est-ce que ci yéen bari na ñu ko xam? Mais surtout ci wàllu santé. Mais pourtant avant may wax ci dimb, dama commencé woon ci wàllu dëbënaan yi, mu nekk opportunité boo xam ne ñu bëri tey nangu nañ ci seen ay tool. Ay soi-disant investisseurs yu am xemmeemteefu nee nañ dañuy investir lu bëri, lépp tegu ci ay caaxaan. Il est grand temps ñu delluwaat ci cosaan li ñu moom, ñu xam lan la ak ban importance lañ ci la ñu mën a jox, nan la ñu ko mën a exploiter, nu mu mën a participer ci ñu tabax suñu koom-koom. Démb du lu ñuy fowee parce que dafa rare. Xëy na am na diwaanu Saloum, mais du gox yëpp a ko am. Tey mënoon na nekk benn source boo xam ne bépp Sénégalais daf koy soxla, et bu ko soxlaa Saloum lañ koy jëlee jee. Mais tey amalul waa Sénégal njëriñ, moo tax amalul waa Saloum njëriñ, parce que ñoom ñi koy am mënuñu koo jaay. Mbokk yi, li tax ma am xemem teefu wan leen lii nga xam ni simple àll la, bien sûr benn nature dong la dëggantaan, mais dafa mën a am lu mu soppi ci suñu dundin, ci suñu doxalin, ci suñu wàllu ndekkin, santé, développement, environnement. Parce que garab lay day sàmm nature bi, parce que lekk bi dafay am lu muy faj. Financièrement day tax sa poche li nga doon jënd wàññeeku, parce que dimb dafa sakkan. Mais ci côté santé aussi li muy faj dafa bëri. Maa ngi fàttaliku benn émission bu ma fi defoon ak sëñ Gora Seye, mu may waxtaan ci wàllu dimb, ci reen bi, ci xas yi, ci xob yi, ci doom bi, benn bu nekk ak li muy faj. Dimb am na noo koy jëfandikoo, daanaka cancer sax du la yeb, ak yeneen xeetu tawat yu bëri yoo xam ni tey xam nga bu ñu la nee benn doom bi boo koy lekk semaine bu nekk benn yoon, Yàlla mun na laa musal ci tel jàngoro. Jar na nga koy wuti donte woon da ngay daw 100 kilomètre. Xam nga lan moo tax? Parce que jàngoro dafa cher, maladie coûte cher au Sénégal, wala santé coûte cher au Sénégal. Bu fekkee da nga bëgg a faju, day metti lool ci yow. Alors dafa ñëw xomb dim bi comme ni ngeen ko gisee, ma koy paccal mu neex lool, yomba lekk, boo ci toggee ñeex beneen affaire la. Mais tey amatul benn valeur Sénégal, du ci côté santé, du ci côté koom-koom, du ci côté environnement. Daanaka fowukaay la ñu koy defee. Bi muy soog a agsi fii nii, géttu nag laa fi fekk, ñoom ñoo doon lekk doom yi, parce que ñoom dañu naturel, xam nañu doomu dimb lan lay def ci ñoom. Ñoom laa fi fekk ñu lekk xob yi féete suuf yépp. Est-ce que di ngeen toog ba yàgg ngeen jékki-jékki jël xobu dimb ngeen def ci infusion? Laaj leen ñi nga xam ni ay ci wàllu bio la ñuy yëngatu, xobu dimb lan lay faj ci doomu aadama. Def leen ay recherche, wala ngeen laaj ñi nga xam ni dañuy def médecine bio, ngeen laaj leen xobu dimb yan acide la àndal, lan lay faj ci doomu aadama. Xëy na am na noo koy jëfandikoowee, mun nga mucc ci ay ordonnance. Bu leen fàtte ne wax naa leen la santé coûte cher au Sénégal. Malheureusement amuñu ay kilifa yu ñuy encouragé.
Kilifa yi ñu xam, yi ñu am daal, li ñu xam mooy ñëw fii ci àll bi, parce que fi ma taxaw nii, même pas 100 mètres dañu ko lotir. Côté bi tollu ñambi moo fi nekk, waaye ci ginnaawam dagg nañ ko ay kër. Fii nii dagg nañ ko ay kër. Pratiquement fi ma nekk nii, sama rayon 500 mètres la, foo joxoñ dagg nañ ko ay kër, borné nañu ko. Ki moomoon tool ba dootu ko bayaat, ki jënd kër ya dagg ko teg ko fa ni mu ko neexee, amul benn njëriñ. Bu ñëwee xamul démb day daaneel, bu ñëwee xamul niim day daaneel, bu ñëwee xamul tëbanaani day daaneel. Alors ñu ngi nekk ci benn village boo xamante ni bi tey bu fekkoon dañuy wax relance économique awale ko ci wàllu agriculture, ñun dañu war a nekk choix, dañu war a nekk pilote pour ñu bokk ci ñuy participer ngir relance waat suñu économique. Malheureusement ñu xeebloo ñu suñu bopp, jaayloo ñu suñu suuf, lekk loo ñu xaalis bi, puusi ñu ci tawat, ñuy tawat te duñu faju, ñuy xiif te duñu lekk, ñuy rafle te duñu solu. Kan mooy responsable bi? Ñun xëy na suñu manque de connaissance mun na nekk, mais dañ ko séq ak ay saay-saay yu amul ci ñun benn yërmande, ay maire, ay responsable politique local yoo xam ne ñëpp ay complice lañu ci deal bi, transformer seen bopp doon ay courtier, jël yii yëpp xañ ko valeur am. Xoolal fi ma nekk nii, bu ñu la waxee ni la fii dañ ko dagg, li ma séq ni lépp ay kàdd la ak ay sidéem, li lépp ay mango la. Tool bii tey borom lu gàtt gàtt mënoon na chaque 3 mois mu génne fi 2 millions, parce que mango yii dañuy ñor ci ay périodes yu bokkul. Am na yoo xam nawet lay doon 3 mois, am na yoo xam ne ci lay bi lay meññi muy lolli. Mango ku nekk xam nga ni noor dafay ñor, am na yoo xam ne ñoreteef dab dabaatal cooroon lay doon, te yëpp ay variété mango la. Ba léegi mango bii ma leen di wax kenn du ko weddi, parce que am na ay doom te ñu ngi ci cooroon bu jeex di waaju dugg nawet. Doomi mango yaa ngi nale, nga xam ni lépp am na ci espace bu tuuti bi. Sans compter xoolal li ñaata mètre la fii tey, ñaata tooli pomme de terre nga fi mën a génne, ñaata toolu kaani nga fi mën a génne, ñaata tooli salade nga fi mën a génne. Alors fi ma taxaw boo gasee 5 ba 6 mètres da ngay am ndox. Amuñu benn valeur buñ ko jox, parce que li ko wër lépp lotir nañ ko ba noppi. Balaa am 2 jàpp 3 at ci moom tool bi joxe ko, ñu ñëw daaneel màng, daaneel sidéem, daaneel kàdd, daaneel ngi gis, daaneel démb bii nga xam ni ab trésor la bu taxaw ci àll bi, bari loolu njëriñ. Malheureusement am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Fii yëpp ñu ngi continuer di nekk al toppe topp suñu politiciens yi ci seen système bu bon bi ñu ñuy orienté. Daañu yàgg nekk di tàllal loxo ak di yalwaan, daañu yàgg nekk di jënd ceeb di ko mbaxal, daañu yàgg nekk di jënd mburu bu ñu amul njëgam, daañu yàgg nekk digg bëccëg ñi yaakaar a togg ceebu jën, nekk te ceeb bu saf jën la ñuy lekk, parce que dañoo gëmul suñu bopp, parce que dañu àndandoog samba bu yi nga xam ne dañu xeebloo suñu bopp, ñu dévaloriser ñu li ñu am. Nañ mën a demee ci dëkk kaw garabu dimb yu mel nii di fa meññ xeetu meññ teef gi, askan wa di fa fanaan ci xiif. Moo leen ni gëmuñu seen bopp. Alors nasaraan si ngeen topp, bu ñu découvrir lii ba xam ko, daañu ko soppi di leen ko jaay, ngeen koy jël di ko togg. Da ngeen ko doon am gratuitement di ko xeeb, ñi leen koy jaay kilo ay téeméeri téeméer, ba képp ku ci baadoo la sax yow dootu ci jot. Quel complexe! Foog ñu génn complexe gi ñu suñu gouvernant yi bëgg a dugal, lëkkaloo ci ak tubaab yi. Ñu ngi wax sax tubaab yi, mais dañu am yeneen colonial yu bees. Est-ce que xam ngeen ni suufu Sénégal léegi mu génn sax ci loxoy tubaab yi, dugg ci loxoy indien yi ak turc yi ak chinois yi? Ñun bëgg ak bañ ay étranger la ñuy doon ci suñu dëkk, te loolu jaaduwul. Loolu lu ñaaw la, loolu lu ñuy joxoñ la, loolu lu ñuy dénoncer la. Du dañoo bëgg àll de, mais dañoo xam ni àll bii mooy dundal taax yi. Dañoo xam ni fii ak ñu ngi ñàkkal fayda àll bi, dañuy continuer di doon ay ndóol, parce que liggéey rek ci la nit mën a tabaxe dëkkam. Jaa ngi jëf ci ànd bi ak MMD Média.